Ma ne may mi leb na DER ba sonn.
Oui.
Ah mami.
Dëgg la.
Jaabante na, paas na ba sonn, dem na DER.
Dëgg la, boole ci forger. Mhm,
Mhm.
Kenn mësu ko lebal.
mhm,
Mhm.
Mën naa la wax la moo tax kenn mënu ko lebal.
Lu tax?
Lu tax?
Buntu këram amul jaabante, dugg ak génn, maa ngi ñëw tegal café gi.
mhm.
Dañ lay lebal nga def lu la neex, ñoom bu ñu ñëwee def lu leen neex. Loolu moo fi amoon.
Jërëjëf Diop,
Ah,
Waaw.
yal na la Yàlla fay.
Xam nga dañ lay wax financement pour lan? Dangay am benn projet boo xam da nga koy bind ne lii ak lii laa ciy def,
dëgg la.
Mhm.
benn business plan. Mu wóor na ni yow bu ñu la lebalee tey benn 1 million, di nga xam ci diir gu gàtt lan nga ci mën a def ak lan la mën a rapporter.
Mhm.
Léegi projet boobu amatul woon DER.
Mhm.
Loo amoon de
Dangay xeesal ba weex,
Mhm.
Mhm.
tatoué sa yaram, bënn sa jumbax, am noo leen xoole, ñu jox la ko, nga dem Dubaay ñu fekk la fa,
Mhm.
day bay
doo fay.
Waaw.
lii tax aw
Ni ñuy fayee xam nañ ko, yow mënoo koo am ndax doo ubbi.
Yamal.
Loolu c'est pas un projet. Ma yam foofu. D'accord, mën naa yam foofu.
Waaw, ubbi bi waaw.
Soo bëggee tam ma gën koo yaatal, ma tàllal,
Tàllalal.
Maanaam bul firi ubbi bi, demal.
ma bàyyi noonu.
Waaw, bul firi ubbi bi.
D'accord.
Non, yeggali fi nga nekk baax na.
Gune yi ñuy déglu la.
Ah déedéet, loolu moo am.
C'est très important li ngay wax nii.
Léegi projet boo xam ne ngoone day ñëw, moom ngay génnal, mu ànd ak biige, biige sañ sa ba jekk ñëw, mu ne la yow biige dafa bëggoon sama xarit, dafa bëggoon kii, nga xam ne yow am nga intérêt ci ngoone, nga lebal biige, du fay.
Mhm. Mhm.
Ci jamono jooju am na ay jaaykatu jën yu yeewu marché au poisson, amuñu
6 heures du matin ngay dajeeg
C'est ça.
ku leen jox.
ñoom, 5 heures.
Am ñu nekk ci ay tool yu ndaw a ndaw a ndaw di def soble, pomme de terre, amuñu ku leen ko jox.
Di góorgóorlu nga bañ. Dëgg la.
Ñu jox la ko parce que yow xaalis bi ñu la jox pour nga mën ci liggéey, financer sa bopp, financer sa njaboot, après danga koy dem jëndee ko ceeb, joxe ko maire bi ci koñ ba, pour ñoom bu ñu ñëwee ñu xam ne yow am nga mbooloo.
Dëgg la.
Tout à fait.
Mhm.
Ñuy xool ku ñuy lebal ak ku ñu dul lebal. Gis nga kàddu Aïda Mbodj dafa tënk lu bari. Kenn ba mu ñëwee di def passation de service dafa wax ne DER am na yaay. Yaay mooy kuy yëg, kuy tëddee jaaxaanaay, koo xam ne amul xaaj, amul seet.
Mhm,
Mi ngi koy takki ne sax di ko wax, waaye xam nga mag la nag, te mag mu am fulla la, mu xam.
mhm, mhm,
Wax ko fi mu aw, fi mu nekkee ministre de la femme, fa mu jaar, fa mu jaar, nekkoon ak ñun, amuñu xaaj ak seet ci kii opposition la bokk, kii pouvoir la bokk, ndax mosoo xalaat nekk opposition
Tout à fait.
Mhm.
nga ne da ngay dem DER ñu lay lebal.
Déedéet.
Mosoo xalaat toog ci télé di wax dëgg, nga dem DER ñu lay lebal, dañ naan ah yow kat booy yow moom
Effectivement.
Booy statut booy statut ñooñu sax du doo jot financement de.
ñee nga faral, demal ci ñoo ñu lebal la.
Doo?
Merci beaucoup. Bu ñu naree am ak yow partenariat wala convention sax, ñu gis la nga am noo waxee, ñu ne la ah yow booy, yow
Waaw.
Mhm.
booy Sonko nga fa, ñun suñu xaalis bàyyi koog ñun.
Dañ koy daggal sax.
Mhm.
DER du pour Sonko, du pour Diomaye, du pour Macky Sall, pour askanu Sénégal la. Dañ leen fa teg. Bu ñu nag xam ne maire bi ñëw na de, maire Aïda Mbodj ñëw na,
mhm,
Mhm.
te ku am fulla la ci li muy def, dana gëstu lu fa waay gox ko di nga ko goqi.
mhm, mhm,
Amul nit ki dañ ko lebal dem na Nicaragua dee na fa, na ay famille am fay, bu dee loolu dëgg la.
Dégg naa, ah, dégg naa ki xooxe ñi mu ko lebaloon dee nañ ci géej gi.
Amul lebaluñ ko booy ñu dem ci Nicaragua, ñi nga ñu dem Nicaragua seen ay nattu yaay, seen ay xaalis ñu condamné woon, seen dignité la ñu demee.
Ah, mais loolu.
Wallaay.
Mhm.
Naam dem boobu neexul kenn te metti na.
mhm,
Ku sañoon dangay dem AIBD dugg avion dem ñëwaat, mais sësoon ak ñàkk lu ñu def moo taxoon ñu dem ko.
Mhm.
Donc bu ñu jéem a ji nga ñi ñu ko lebaloon, am na ci doomu waykat bu mag boo xam ne bàyyi milliardaire la, dañ ko lebal mu ubbi salon,
Mhm.
mhm,
kooku papa mënoon na ko financer.
Mhm.
mhm,
Pendant ce temps am na keneen koo xam doomu baadoolo comme man jotul ci financement boobu, te pour moom lañ ko destiné woon.
mhm,
Léegi nag mbir mi moom dañoo leb, leb égal fay.
Mhm.
mhm,
Ñii lebaloon ñëpp xam nañ ko parce que répertorié nañ ko. Ñoom ñi lebaloon seen gel yi ak seen yaayu gel yi, ñoom nañ ko fay ci xaalis bi ñu denc.
mhm, mhm,
Bu dul loolu, képp koo xam ne leb nga fa te kii na soxna Aïda Mbodj am fulla gu day ne dañuy def liste boo xam ne ñii ñëw bénéficiaires yi,
Ah,
Mhm.
lii lañu fa jox, lii moo ca des, ñu xam kan ak kan la.
merci. Voilà.
Bu dee boutique nga yor, nañu téye boutique ba, la fa nekk ñu évaluer ko, nga fay,
mhm.
Nga def moratoire di fay.
nga def moratoire di fay.
Mhm.
Bu fekkee na xaalis boo jël noose ko, demee ko ca Kaiser ba, baa nga demee ko teer bi, baa nga jëlee ko néeg yóbbu fa iri fa sa gel, fa ngeen awoon dim leen awaat fa ngeen fay. Yëf yi moom mettiwul, un point un trait, c'est tout.
C'est tout, c'est tout, c'est tout. Lépp loo fa lekkoon nga kii waat ko, c'est tout.
Papa Ale.
Ah Pape Alé yow lu mu def, li mu def loolu moo gën a ndaw RTS lii.
Ngoone tey yaramam dafa tàng tey moom, tey moom
Dama.
Bul wax
te xadar la indaale.
Marajo la naan soog a xëy si.
may ma rek man wuyu ma.
Moom est-ce que lebaluñ ko sax noonu la ci bëree ay xarit.
Man ba dëkk bi amee pétrole ba léegi li may xeeñ day neex, mais nag ku bugg pétrole danga ciy guux benn kaas. Kii du gis nga ko, xam nga kii du dara ci dëkk bi, kii lii lay liggéey, lii du gis nga ko nii.
Waaw. Ah, xam naa kii.
Xoolal ban numéro la yor, yow xam nga ko bu baax, maag yow man su ma nee xam nga ko, xam nga lu yan la.
Xam naa ko.
Nu ko numéro bi commencé,
Waaw.
500.
nu mu commencé
29 29.
529.
529, kan moo ko yore yow cheikh bi?
Waaw, loolu lii la.
Ma ngi ko yor ca jamonoy Aly Ngouille Ndiaye, te
Mhm.
529 ligne la, 450 ligne la, 730 ligne la.
ba tey mi ngi ak 529 bi. Suñu ma woowee ma wax leen kan la.
529 ñi ko yor xam nañ ko, gouverneur yeeg préfet yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci police ak gendarmerie.
Préfet yeeg ñi ci des. Police, les commissaires et autres.
Nit simple da koo yor, kan moo koy fay?
520.
Moom fayalu ko boppam. Donc Pape Alé, li nga li mu génne ci RTS, loolu moo gën a tuuti ci li xaw am RTS, muy ligne yooyu noonu te soxlawuñ ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga liggéey li ngay wooteente téléphone ak li ngay coordonné, mun nañ wax ba WhatsApp amee sax ak yenn yi day xaw a wàññi lu bari ci téléphone bi. Mais téléphone boo xam da nga koy jël noonu juste pour fay xaalis bi di dem, parce que yow du sa xaalis.
Lii maa doo la xamul nag.
Dëgg la. Baa doola moo xamul yeelaa di.
Boo ci woon nit làng, gis nga lu la dab.
Nga ni ko Badou la xamul nañ.
Non, lu la dab, lu la dab baaxul.
Billaay xamul nag.
Dëgg la.
Dafa am yenn nit yoo xam ne kenn du leen jox poste de responsabilité parce que mérito wuñ ko, nekkul da leen ko iñaane.
Te xam nga lii ñii luñ ciy def, ku bëgg woote ñu la wooteel.
Am dangay
Waaw waaw, ah.
Lii loolu rek lañ ci def, ku bëgg woote ñu la
toog foofu am woote ñu ne la am.
Ah waaw.
am wooteel.
Am wooteel kese. Xamuñ sax li ñu yor au fait, c'est
Woowuñ kenn de,
Non, merci beaucoup.
ça.
woowuñ kenn de.
Xamuñu lu ñu yor.
Xamuñu sax li ñu yor.
Léegi tey moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm, lañ ko fa tegee ma ngi koy matale parce que lii lu ndaw la. Peut-être que bu leen génne ngeen ne ah kon lii amoon na RTS. RTS li fa amoon lii moo fa gën a ndaw de.
Waaw, lii moo gën a ndaw ci li
Lii fa gën a tuuti.
Lii moo gën a
Lii moo fa gën a tuuti.
xew été.
tuuti ci li feeñ ci RTS.
Mhm.
Am na yu ñuy wax ci kaw, am na yu ñu dul wax ci kaw, am na loo xam dañ ko lijjanti di lijjanti en interne.
Mhm.
D'accord.
Ba ci ay voiture de fonction, ba ci leneen ak leneen ak leneen. Jikko ñi fi nekk mami, yal na leen Yàlla jàppale.
Mhm. Oui.
Te Yàlla na Yàlla def ñu am ay fit bañ a daw, bañ a tàppet.
Amin, amin, amin. C'est ça, c'est ça surtout. Ñu am courage.
Taxaw jàmmaaloo ak ñoom.
Surtout.
C'est ça.
Un état doit être fort.
C'est ça.
Mhm.
Waxuñu ñu dóore, waxuñu saaga, waxuñu dara, mais il faut ñu rendre justice.
Ci sàcckat yi.
Mhm.
Il faut ku sàcc delloo li nga sàccoon.
Duñu xaar yombal
Rendre à César
Ki téye li nga xam
xiyaam ñu di la ko yenn.
ce qui est à César.
ne moomoo ko, moo leen yow mi moomoo ko, ni leen ko Bassirou Diomaye Faye waxee woon ba mu faloo ne leen képp koo xam ne sàcc nga te xam ne sàcc nga téye nga ñëw ci njëkk ak teraanga.
Mhm.
Xam nga fu mu ne nii véhicule de fonction yi ñu am na ñoo xam ñu ngi delloo ndànk.
Waaw.
Moo gën,
Mhm.
Kenn waxu ko. Ñi sàcc ay xaalis xam dem nañu, xam nañu ne leen man kat lii maa ko def.
moo ëpp sutura. Mhm.
Di jéem a xool nu ñuy defee moratoire. Am ñoo taxaw ne dañuy taxaw di balballu te yàgg-yàgg da ngay peer.
Mhm.
Mhm.
Donc nañ ko def ci njëkk ak teraanga rek moo gën a rafet.
Dëgg la de.
Ci njëkk ak teraanga, financement yi jotoo ci kon.
Man mi,
Der.
man de barki Sëriñ Bamba, man de bu may waxati ci dér sax xam naa dañ ma samay mbokk dañ maa war a yeb man maa wax.
Moom du yàgg lu ko bàyyi mu dem Dubaï.
Est-ce que du sa business plan moo baaxul?
Man mi.
Waaw.
Mais Pape Ousmane Cissé, yow yab nga ma nag de.
Waaw, laaj mooy parce que dafay baax sax
Eh,
Non yow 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 yab nga ma de.
business plan bi partagé ñu ko, ñu affiché ko fii ñu xool. Man xam naa ñu mën étude de projet mën ko bindu baax ñu xool ba xam sa business plan.
Mais Pape Ousmane Cissé, yow yabuloo ma yow.
Et puis yow ci lan nga bëggoon ñu financer la?
mais yow dalaa laaj tontu rek.
Lan nga bëggoon teg yow? Loo bëggoon teg?
Yow léegi lan lu tax nga may laaj sama financement ci lan la porté?
Parce que waa Mboro lay déglu, dama bëgg a xam.
Eh, fii du waa Mboro.
Déet ba Mboro damay bañ ñu yaakaar ne bu ñu ma financé damay jël xaalis bi, yaa ngi dégg, tabax sama yëfi bopp fàtte leen. Mboro n'a rien à voir avec ce qu'on est en train de dire.
Léegi yow lan nga bëggoon financer?
Pape Ousmane Cissé, moytuma balaa ma laa kuddu. Beneen bi ci topp mooy DER moom ba DER FONGIP mën ngaa laaj Nabou Koor mii li ma ci kas ak li ma ci wax.
Je te jure.
Jaabante naa fa ba sonn, jaabante ba booy j'ai un business plan solide, bien travaillé et des documents bel et bien protégés.
Oui. Maa jox nañ ko ngóone keroog bu muy dem ca passation si ah pour dàbbaliwaat.
Non, joxuma ko ngoone parce que pratique yooyu moo fi jeex.
Waaw.
Pratique yooyu jeex na di. Waaw, pratique ma jaar ci ngoone mu joxal ma maman Aïda, yooyu moo fi jeex.
Waaw, moo tax ma ne dàbbaliwaat. Waaw. Ah ah yooyu.